Tey si ndigalu professeur Moussa Baldé, nga xam ne moom la président Macky Sall dénk mbay mi depuis ay at, teewal ko fii si cérémonie bi nga xam ne dañuy poser léegi suñ paree si lii première xeer bi nga xam ne ci la ñuy tabax six plateformes commerciales si zone Niayes bi, te nga xam ne si initiative bu PIESAN la. PIESAN nag, foog naa ne léegi ñëpp xam nañ ko, muy projet ba nga xam ne Niayes bi moo ko tax a jóg, dimbale baykatu dër yi nekk si Niayes bi moo ko tax a jóg, te nga xam ne coopération italienne moo ko financé pour 3 ans. Plateforme yooyu nag lu am solo la, te foog naa ne lu soxaloon aussi baykat bi la, parce que gis nañ ñëpp, gis nañ ci télé bi, nekkatul loo xam ne wax dëgg Yàlla secret la. Dañ doon bay ba pare duñ am fuñ ko denc, des fois ñuy tuur soble bi, te loolu gënaluñu. Comme réussir nañ production, xam nañ ne léegi production bi macha Allah, su leen état bi jàppalee mën nañ yokk production. Li des nag mooy commercialisation bi ak denc production boobu. Te foog naa ne plateforme yi tey ñuy posé te mu war a doon juróom-benn, ñu war ko mën a tabax ci atum 2022 bi fii, nga xam ne fédération bi danañ ci am ak feneen fi nga xam ne ci zone des Niayes bi. Loolu dana dindi coono baykat bi, surtout si wàllu commercialisation. Dana aussi jox xale yi ay xëy pour au moins ñu xam ne réew mi mën nañ fee yeewoo, am fi liggéey, tekki fi, bañ a dem di jël ay gaal di dem bitim réew. Donc problème exode rural bi, je crois que plateforme yi bés buñ commencé liggéey dana régler problème exode rural, dana régler aussi mbirum pauvreté bi, dana ci am en partie lu mu ci joué. Loolu nag su amee tey si ndimbalul coopération italienne la. Donc xam ne ñu ngi nuyu bu baax le directeur de la coopération bi ñëw représenter ambassadeur bi, nga xam ne amoon na yéene ñëw fi comme le ministre de l'agriculture Moussa Baldé. Mais tamit ñi ngi ci féliciter aussi, di remercier aussi fédération producteur maraîcher des Niayes, te suma tonton jiite ko muy Ibrahima Mbengue, nga xam ne ñépp xam nañ xarañteem ak pas-pasam ak farloom pour jàppale horticulture bi, te mi ngi ciy liggéey guddi ak bëccëg. Donc tey dañ ko bëggoon a remercier, féliciter ko bu baax ci seen kanam, xam ne yéen rek ko tax a jóg, développement horticulture bi rek moo ko tax a jóg fii ci Niayes bi. Ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko sant. Dañ fi ñëw nag fekk fi le sous-préfet de l'arrondissement, muy sama rak, ñu bokk dëkk Kaffrine. Yàlla def ne mu ñëw fi nekk sous-préfet. Ñu ngi koy ñaanal parce que mouvement bi passé aussi affecté nañ ko feneen, mais loolu mooy administration territoriale. Donc foo nekk am fa ay at rek dañ lay déplacer nga dem feneen. Donc man mii di wax ak yéen préfet laa woon, def naa presque lu mat six régions, Kaolack, Nioro, Kaolack, Matam, Kédougou. Donc ba tey Yàlla indi ma Ndakaaru, ma nekk secrétaire général si wetu ministre Moussa Baldé di ko jàppale si liggéey bi. Ñu remercier le maire mi nga xam ne accueillir nañ ñu te gis nañ aussi taxawaayam bu baax si gox bi. Fii nag duma fi gan, wan wax nañ ko léegi, parce que ñëw naa fi ñaar, ñett ba ñeenti yoon si ndigalul sama ministre Moussa Baldé. Ñëwoon fii nemmeeku liggéey bi nga xam ne fédération ñu ngi koy def, xool jafe-jafe yi, am li nga xam ne réglé nañ ko, te am jafe-jafe yoo xam ne ba léegi ñi ngi ci. Mais foog naa ne dégg naa ko, su ma demee danaa ko jox wax sama ministre. Moom aussi si ministre gouvernement bi la, mën na koy jottali yeneen ministre yi nga xam ne moom la bokk ak gouvernement.
Di leen sant, di sant képp ku fi teew jóge fu sori, ndax commencé fii ba ngay dem Louga, délégation yëpp ñu ngi ci yoon yi, am na ñuy ñëw, am na ñu yegg. Ma leen di balu aax ci taxawaay bi, ci dox bi, ci naaj ci tàng bi. Dinaa ñëw ci gërëm secrétaire général ci ak ministre de l'agriculture ak président de la république. Mais d'abord dama bëggoon wax leen ne lan moo ñu indil ñu daje fii tey, mooy fédération des producteurs maraîchers de la zone des Niayes Ñu ngi ko créé 1994. Bi ñu dévaluer franc CFA la béykat yi daje di gisante di waxtaan ne ñun kat produit yi ñu doon exporté lu mel ni haricot, bu ñu dévaluer franc CFA bi dañu war a yokk prix bi. Loolu ci li sos fédération bi la. Ñu ànd di ci dox ba demoon ci ministre bu ñuy wax Robert Sagna à l'époque. Foofu la mbir mi sosoo. Bi ñu ñëwee ba 1999 ci la fédération bi dem ci gouvernement bu Sénégal ci jamono Abdou Diouf. État defoon fii appel d'offre, ñu jóg taxaw dem ci suñu kilifa muy Bassirou Diagne Marème, yal na ko Yàlla xare àjjana. Mu sol dàllaam dem ci président de la République Abdou Diouf à l'époque. Ci loolu moo sos tey fédération bi nekk ci projet bii. Ñu koy ñaanal yal na ko Yàlla xare àjjana. Fii nag ci centre fii ci fédération bi, liñ fiy def mooy di def ay formation, di jàngale béykat yi, ñu fiy daje di sottante ay xalaat, di fi def ay test de semence, di fi def lépp lu nga xamante ne ay jiw la yu ñu fi war a def, dañuy indi fii def ko, béykat yi ñu bokk ko xool ba xam ne baax na ñu door ko def. Dinañuy yëngatu ci wàllu environnement, ndax bu ngeen seetee ceinture verte bi ñu wër, fédération bi moo ko fi def, te loolu day aar dëkk bi, aar Sangalkam. Loolu yemalewuñu ko fi. Dem nañu ba Jandeer, ñu tànn fa 25 dëkk, defal leen ay formation, ànd ci ak suñu kuréel gi gën a mag muy CNCR, ñu jëli seeni partenaire andi ko ñu financé producteurs yooyu. Ñu dem ba Jogo dajale foofu 26 dëkk. Bi ñu ko defee ñoom it ñu defal leen ay formation, financé leen ay xaalis ñu ciy yëngatu. Bi loolu wéyee ñu ngi am nañu benn centre bu nekk ci suñu côté ba nga xam ne dañ fay exporter, fa la ñuy conditionner produit à l'exportation, muy lu mel ni mango yi ak haricot yi. Bépp exportateur bu nga xam ne amuloo centre conditionnement bu répondre ak les normes européennes, da ngay ñëw ñu héberger la, nga indi sa production, trier ko fa, conditionner ko, sa conteneur ñëw nga yeb ko. Ñu ngi koy def ay at te ñu ngi koy def ak exportateurs yi ci jàmm. Programme bi ñu tëddal nag ci affaire pomme de terre, bu ngeen fàttale ko, ñun suñu relation ak Senegindia dem na 5 at. Te bu ngeen seetee kóolute bi Senegindia am lëkkaloo ak fédération bi, tey law na ci zone de Niayes yépp. Ba nga xam ne gis ngeen ne 3 at yi ñu génne kenn gisul béykat yi tuur seen pomme de terre wala ñu yàq ko mbaa ay nit leb ko du ñu leen fay. Fédération bi moo am relation ak Senegindia parce que Senegindia dafa am ay chambre froide. Chambre froide yooyu mu am ay capacité yu mag la, te ñun amuñu loolu. Bi ñu jëflante ak ñoom, ñoom it ñu taxaw tem ci lépp produit bu ñu jëlee ci béykat yi dem jox leen ko ñu dugal ko ci seen chambre froide yi. Di ci gërëm itam PAMECAS, di ci gërëm Oméga. Lu tax? Ndax ginnaaw bu ñu Senegindia joxe ay semences, PAMECAS dañu ñëw ñu yëkki xaalis bu am solo jox ñu ko, ñu dem jënd ko ay intrants jox ko béykat yi. Boo déggee ma wax Oméga, bi ñu demee ba programme gasoil bi taxaw te jafe-jafe am, damaa dem ñaan gisante ak directeur Oméga. Ma ne ko dama soxla lu dem 60 millions ci gasoil, mais mënuma la ko fay léegi, dama koy fay fii ak 2 mois. Xam nga lu ma directeur bi wax? Mu ne ma Ibrahima, demal bu subaa sama naata sama adjoint dina ñëw seet se la. Ci suba teel kooku naata directeur adjoint boobu mu woo ma ne ma fan lañ lay yóbbul gasoil bi. Te loolu Confiance bu rëy la ci ñun, parce que bu ñu ko defalul woon dinañu am problème ak producteurs yi. Donc ma ciy gërëm PAMECAS ak Oméga. Ah, monsieur le secrétaire général du ministère de l'agriculture, maa ngi lay gërëm ñaari yoon. Ñaari yoon yi ma lay gërëm, bu ñuy gërëm nit na xool boppam ndax liñ koy gërëm dëgg la walla du déet. Nit ku yaatu nga, nit ku oyof nga, nit ku xam ku joxe cër nga, te loolu fédération bi yépp xam nañ ko. Amoon na ay jamono ci ginnaaw tiitaloon nañ ñu benn ñu ne 15 jours ngeen jóg fi, mais keroog bi nga ñëwee fii ci saal bële, li nga jëkk a teg suñu bopp moo di loolu teg leen ko ci ginnaaw, jeex na, nga dalal suñu xel. Loolu nag secrétaire général ministre cër bu rëy la, mais wan nga nu ne yar nañ la, yal na la Yàlla jàppale. Di gërëm itam le ministre de l'agriculture Moussa Baldé, professeur Moussa Baldé. Ñëwul mais mel na ni ñëw na, ndax sa taxawaay mel na ni Moussa professeur mu ngi toog. Ñu koy yónnee suñu ngërëm di ko wax ne ko bu demee ci président de la république na ko wax ne fédération des producteurs maraîchers de la zone des Niayes ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay xamal ne yaa ngi jàppale béykat yi, ndax jiw boobu nga xam ne moom lañ jële ci Senegindia dañu ko subventionné, gasoil boobu ñuy indi di ko yóbbu ci béykat yi dañ ko subventionné, engrais bi ñuy yóbbu ci béykat yi dañ ko subventionné, te loolu xaalis bu bari la. Président de la république jël ko jagleel ko béykat yi, kon mën nañu ko gërëm gërëm lu amul yemukaay. Monsieur le secrétaire général, maa ngi lay seedeel ne ñu ngi gërëm docteur Macoumba Diouf. Ndax li tax ma gërëm docteur Macoumba Diouf, dañu ànd moment yu métti. Bi ñu demee ba signé ak paysans yi, ñu ne ñun ñoo war a financer engrais, war a joxe gasoil, war a joxe semence, ñu séddale semence, problème mu engrais taxaw. Dañu dem ci docteur Macoumba Diouf, mu oo Senegindia, ñu ne ah problème am na. Tey jii usine bi fi am engrais mu ngi ñu war a jaayee engrais bi 97 millions, te booba ñun fédération bi 30 millions lañ am. Diouf oo Senegindia, ñu waxtaan ba ñu nangoo jël lebal ñu benn montant. Loolu rëy na ci ñun, parce que bu doon beneen kilifa mën nañu bàyyi rek ñu dem ne ay privé lañu, mais docteur Macoumba Diouf, yal na la Yàlla jàppale. Monsieur Tanor Dieng bi nga xam ne moo nekk coordinateur u paysan, ñu ngi lay gërëm, ndax tey ji projet bi ñu fas yéenee teg muy première pierre bi, lu fédération bi yàgg xelaat la, mooy nan la ñuy def ba Sangalkam nekk benn plateforme ba nga xam ne képp kuy wut fruits et légumes dañ lay wax demal Sangalkam. Te bâtiment bi commencé nañu travaux yi, bu ñu posé première pierre bi tey, fan yu néew di ngeen gis ne loolu képp kuy jëfandikoo fruits et légumes ci Ñaay bi war nga jóge ñëw fii ci Sangalkam. Di gërëm itam ambassade bu Italie, ñi nga xam ne dañu ànd ak ñoom financé projet boobu, te xam ne loolu rëy na. Ba pare dañu fas yéene defal magasin stockage su oignon. Di leen xamal ne programme soble jafe-jafe yu rëy la am ci Sénégal. Comme ñun xeex nañu ba pomme de terre féete boor, kenn yàqatu ko, kenn wanteeratu ko, dugg nañ ci daaw def ci soble, financé woon lu dem 100 tonnes. Bi ñu ko récolté indi ko fii stocké ko, amuñu jumtukaay yi ci war, soble boobu dafa yàqu, moo indil fédération bi ay rëq-rëq ci wàllu financier. Kon bu paysan àndee ak gouvernement bu Italie ñëw tabaxal ñu magasin bu toll noonu, suñu xol dina loolu dina rëy lool ci ñun, dina tax suñu jigéen ñi gën a sawar di ñëw Sangalkam di jënd di jaayaat. Monsieur le maire, gërëm nga ma, mais man maa la ameel ngërëm.
Ndax suñu taxawaay fii tey am na lu bari loo ci joué. Wax nga ko sànq ci wàllu kër gi nga xam ne dinaa ci yegg léegi. Di la wax ne kilifa nga goo xam ne tiitaloo ñu te jàppale nga ñu. Kër gi Oméga moo ci jëkk a def 5 tonnes ciment. Yaa ko ñaareel yow monsieur le maire de Sangalkam Pape Sow, yaa ci indiwaat 5 tonnes ciment. Bu dul loolu, bu ngeen ko visité, mais nag des na beneen étage. Buñ ko visité ngeen xam ne ci fonds propre fédération bi, ci alalu fédération bi lañ ko tabaxe. Ñaar ñooñu ñoo ci dugal seen xaalis. Kon nag Pape Sow, nee nga di nga jàppale fédération bi, mais am nañu engagement ne dinañ la jàppale, ndax yar nañ la te sa taxawaay rafet na. Barka démb bi ñu ñëwee sa bureau, xaalis bu takku nga génne tekk suñu loxo, ne ñu nag li si des mu ngi suñu kanam, dinañ ci jàpp bu baax. Kon nag monsieur le maire, yal na la Yàlla jàppale ci daraja yonent bi. Monsieur le secrétaire général, maa ngi lay wax ne boo demee ci président de la république, boo demee ci ministre de l'agriculture, fédération soxla nañ fii chambre froide buy def 15 000 tonnes. Espace bi am na, te gis nañ ne boo demee ci ñaay bi, carotte yaa ngi yàqu foofu, supome yaa ngi yàqu, jaxute yaa ngi yàqu, basante yaa ngi yàqu. Te loolu li ko waral, réew yi développé yépp bu ñu mbéyee ba pare dañuy am conservation, mais périssable. Boo béyee li nga xam ne mooy légumes yépp périssable, boo amul stockage au froid da nga koy ñàkk. 2 fan rek boo jaayee bu jarul da nga koy tuur. Te fii ni ñu réglé problème mu pomme de terre, fas nañu yéene réglé ko problème mu yeneen produits yi ci des. Loolu moo tax ñu demandé chambre froide boobu. Ñu ngi lay ñaan bu la Yàlla yóbboo nga wax ne suuf si ñuy béyee ci zone des Niayes am nañu problème. Problème bi ñu am mooy zircon baa ngi ci ñaay bi. Ndax bu ngeen seetee ci wàllu xam-xam, pomme de terre bi ñu béyee ci littoral bi mooy ëpp résistance, mooy gën a rafet. Waaw, bu fekkee ñaay bi loolu yépp jël nañu ko def zircon bi jël ko, béykat yi ñu toxal leen, loolu vraiment ëllëg fan la Sénégal jëm? Bu loolu wéyee, bu bokkul ak zircon bi, dañu am jafe-jafe ci mbirum engrais. Engrais bi cher na ci dëkk bi, béykat yi mënatuñ ko supporter, te état li muy subventionné par rapport ak suñuy besoin soreye na. Ren ñun li ñu état subventionné, ñun yokk nañ ci 240 tonnes yu nga xam ne prix bu cher lañ ko jënd. May gërëm béykat yi, compréhension bi ñu am ba bi ñu leen ko tegoo ñu tegoo ko, loolu maa ngi leen ciy gërëm. May jeexale rek ci wàllu këru béykat yi gi ñuy tabax. Dañu gis ne ñaay bi li ko dale fii ba Fuuta, sunu nawle yi fi nekk dañuy dem toujours Dakar ay réunion, mais dañuy am problème. Bu ñu demee ci seen kër famille la ñuy dal, wala seeni mbokk wala seeni xarit, te këru Ndakaaru dafa xat. Ñu ne comme ñun ñoo bokk lépp, nañ tabax kër gi ba nga xam ne ëllëg bépp béykat bu jóge ci àll bi war a dem Dakar, da ngay ñëw ci sa kër fii nga fanaan, suba teel nga xëy dem Dakar dox say course dellu. Lii lañ ci jub. Wutuñu si ma Sàmba, wutuñu si ma Demba, képp ku nekk producteur am nga accès ñëw finaan fii ci kër gi. Loolu ñu ngi koy seedeel bépp béykat. Loolu laa amoon ci lu may jeexale.